Il est 8 waxtu, ñu jàll ci xibaaru suba gi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg Télévision Futurs Médias, ñoo ngi fii en direct ci foire bu Dakar, 8 waxtu di 8 heures jot. Maam Fati, xibaaru suba gi dañu koy ibbeek coowal Karim Wade ak ñamu àndal ak dellu sik Bibo Bourgi.
Procès ba, Pape Cheikh, di àtte ba tey jii lay dooraat ci altine ji. Kanu fay xaar di Bibo Bourgi, moom mi nga xam ne sax dafa waroon teew ci procès bu Karim Wade, dafa demoon France faju ji, gannaaw bi la ñëw ci aseer ji. Ñu bëri nag ñu nga xamante ne si ñoom ñooy layool nguurug Sénégal, li ñu gis ci mbir mi daal mooy dafa amul li nga xam ne moom mooy sincérité. Bu fekkee ni itam ña ngay am yaakaar ci mbir mi, ñu wax ci leneen muy njëgu hydrocarbures yi ñu wàññi ko samedi ba 6 waxtu jotee ba léegi bërëb yu bëri respecté nañu lu ni mel, maanaam dogal bi dañu koy jëfee ci yenn ci station yi. Ñeneen ña ca wàllu woon nag dañuy xaar ñi nga xam ne ñoom ñoo leen war a indil njëkk yu yees yi. Aminata Mbaxi Sow Jaafara Ba doxantu na ba yenn ci station service yi.
Démb bi minuit jotee la ñu tàmmali wàññi prix gasoil bi ak essence ci station bile.
Prix bees yi, maanaam bu nekkee super bi moom léegi mu ngi ñu koy sax 795, bu njëkk bi loolu 889 la woon, mais bu dee gasoil bi boobu moom 792 la woon, mais léegi wàññeeku na ba 690. Voilà, loolu moom prix bi comme ni ko ministre bi ni mu ko waxee noonu lañ ko appliqué quoi, changé ñu si dara. Clientèle bi ñu gën a ñëw parce que arrangé nañu taximan yi, arrangé nañu clando yi, arrangé nañu borom tata yi.
Benn ba ñaari station ñu daal di fay dem, waaye li ñu gis benn la mooy prix yu bees yu jëm ci wàllu essence ak gasoil tàmmale nañ ko jaay.
Gasoil bi boo dee xool 792 la woon prix bi, maintenant léegi on am nañ 690, ça veut dire que wàññi nañ 102 francs. Tamit ci essence bi tamit boo dee xool c'était à 889, léegi wàññi nañu ba 94 francs. Donc boo xoolee cumul ñaari produits yëpp mun nañu wax ni wàññi bi dem na ba 200 francs, te loolu baax na.
Gars yi ñu ngi jaar di def au niveau de chaque station, am na benn service buy jaar di kii di maanaam di jéem a changer prix yi quoi, parce que service mooy jaar ñu relever pompe yëpp, relever kii yi ñu fi nekkoon, mooy essence bi fi nekkoon chaque fois ñu bu ñu ko relever ba pare ñu doog a mën a jaay prix normal quoi. Li ñu mën def rek mooy que li ministre bi wax rek ñun def nañ ko, duñ ci jéem a changer benn point quoi.
Ute lool ak li ñu nemmeeku fii nii, ñoom nee nañu dañuy xaar ñi nga xam ne ñoo war a ñëw jox leen prix yu bees yooyu lay jaar fa, loolee tax wàññeeku ñu seen prix. Lu mu ci mën a doon, ñii di ay jëndkatu essence ak gasoil di rafetlu loolu mesure bi gouvernement bu Sénégal jël ne day wàññi prix gasoil ak essence.
Moi, je parle avec le pompiste.
Wàññite bi moom dama koy rafetlu bu baax, ndaxte li ma doon jënd am 5 litres, tey dama ko andi waaye am naa 5 litres ak lu teg. Maa ngi jaajëfal ministre de l'énergie, maa ngi jaajëfal tamit kii di Macky Sall.
Aminata Mbaxe Sow, du essence bi rek ak gasoil bi moo wàññeeku, gaz butane bi soxna yi di togge itam naka noonu, buteelu 6 kilo bi daanaka eggatul ci 700 ci yenn ci bërëbu jaayukaay yi. Soxna yi ne xibaar bu baax la ndax day tax ndugg mi gën a baax ci kër gi, waaye la ñu sàkk ci nguur gi moom mooy ñu topp mbir mi, ndax nee ñu borom jaaykatu boutique yoo xam ne bu ñu leen bàyyiwul xel wala may ñu leen gët daañu wéyal di jaay li ñu daan jaay. Dañ ci ànd ak Salimata Seck ci ay leeral.
Wàññi teg njëgu gaz bi, borom kër yi kontaan nañu ci bu baax. Soxna yi li ñu xamle mooy njëg li dafa jéggi woon dayoo lool.
Ah, kontaan ci ret, kontaan ci parce que gaz bi dafa cher trop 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 trop. Gaz bu diire semaine mu jeex, nga bëgg chaque semaine nga chargé gaz 3800, dafa métti trop. Liñ ci wàññi moom kontaan nañ trop, sant yàlla moom di sant ku ko wàññi. Dégg naa ñu ne 300 francs lañ ci wàññi.
Baax na torop, dafa bëri sax, baax na torop, ñu ngi koy sant di koy gërëm. Macky lu mu def ni xamu ko sax, billaay. Ñoom nag du ñu respecté dara, ñooñu ñoo yàq dëkk bi, bu jaaykat yi ñoo yàq dëkk bi. Yokkute bu amee ñoo njëkk a yokk avant sa état di wo bu koy laam-laami rek ñu yokk, mais bu wudee wàññi la dangay doxa doxa dox ba sonn, duñ ko nangu.
Borom boutique yooyu ñu joxoñ baaraamu tuuma, ñoom nag weddi nañ lu ni mel, daal dee xamle ni yokkute gi ci dépôt yi lay tàmbalee.
Non, du loolu sax, mais xam nga sans dépense dépôt yi, xam nga dépôt yi dañuy ñëw, dañuy joxe quoi, lu ñuy joxe noonu Ay 15 francs lañ fi am, ay 20 francs. Xam nga gaz yi day seer, mais li ñu koy jaayee bu fekkee bénéfice bi amul dara.
Bu fekkee am na kay moom dañuy sant Yàlla rek, parce que prix bi ni mu wàññee moo ñu gënal. Waaw, fu mu ne nii noonu commencé wuñ parce que jotooguñu ko.
Ngir xeex lu ni mel, boroom kër yi nee nañu fokk état bi daal di teg ay service de contrôle ngir ñu mën a taxawu boutiquier yi ñu dëgmal prix yooyu le.
Ma ne gouvernement dafa war a ut ay contrôle yuy dugg ci koñ yi di laajte boutique yi di enquête. Xam nga surtout ci borom kër yi ñoo mën a wax. Xam nga suñu waxee tel boutique day jaay lii, xam nga mën na leen kii, mën na dem ba ci boutique bi jàpp leen.
Mu dem en si biquetier yi wax ak ñoom ak marché yooyu yëpp wax ak ñoom ndax njaboot yi sonn nañu.
Bouteille gaz 6 kilos bi daan jar 3800, léegi ñu war ka jaayee 3280. Boroom kër yu bari di sant wante di ñaan ñu taxawu jaaykat yi ba ñu bañ a def lu leen neex.
Salimata Seck, sant nañu la. Ñu nekk ci bés bi nu jagleel lu jëm ci wàllu artisanat, gën a ñoŋal li nga xam ne dañu koy liggéey fii ci sunum réew. Njiitu réew bu Sénégal, président Macky Sall, ñu koy xaar ca Mekhe, ca région bu Thiès. Ku ne Mekhe nekk ni ngaay ak consommé local na mu fa amee doole. Bu nu sukkandikoo ci jëwriñ bi ñu dénk APDA di Ibra Ndiaye, kuréelam googu nag di liggéey ngir gën a ñoŋal artisanat. Njiitu réew bu Sénégal tànkam yi moom mooy delloo njukkal, waaye it sargal doomu Sénégal yëngu ci mbir mi, waaye it waxtaan ci seeni jafe-jafe. Dañuy teewlu Ibra Ndiaye ak Lamine Diédhiou.
Daan gis rek président bi day jóg rek dem rencontrer acteurs yi, mais daawul jël comme lu mel ni secteur artisanat wala agriculture. Mais président Macky Sall dafa jël benn méthode, mooy secteur bu nekk, agriculture, élevage, tourisme, ku ci nekk dafay jël benn journée jox la, ñëw toog ak yow, waxtaan ak yow, diisoo ak yow pour xool problème yi nga xam ne ni ñoo nekk ci secteur bi, mu jéem ko développer. Donc loolu dama jàpp ne journée bu am solo la, parce que defe naa buñ ci jógee am na problème yu bëri yu nekk ci secteur bi mën nañ ko régler. Te loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Donc muy doon journée bu am solo ci acteurs yi di ko rencontrer ak président Macky Sall, donc le 22 donc décembre à Mekhe. Dañ daan gis rek président bi day jóg rek dem rencontrer acteurs yi, mais daawul jël.
Ñu wax ci président Macky Sall ba tey ak ndawam mi bokk ci APR. Seenum ndaje la ñu woote woon jël dogal. Ñoom nag nee ñu APR jox na ab àpp ñii di ay alliés, maanaam ñi mu bokkal coalition Benno Bokk Yaakaar wala it beneen kuréel. Ndaw yooyee li ñu bëgg rek moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy alliés yi daal di topp daal li nga xamante ne moom mooy bëgg-bëggu parti bi. Dañ ci ànd ak Codé Ndiaye, Thierno Laurent Mendy.
Fexe ba falaat Macky Sall ci atum 2017, loole mooy mébétu kuréel bii di Macky Perspective 2017. Porte-parole bii di Abdou Ndiaye di ci dellu si.
Ñu nekk ay sénégalais gis ni tey jii kat président bi mi ngi jël ay mesures yoo xamante ni ñi ciy jariñu mooy ndaw ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo nekk ci Sénégal, ba pare duñu jóg am ci taxawaay. Donc loolu moo tax tey jii ñu jóg ñu dina am taxawaay boo xamante ni li koy waral mooy wane pas-pas, wane fulla wala wane fayda pour que en 2017 président de la République ñu mën ko falaat au premier tour.
Ndaw yi fas yéene jël plan Sénégal émergent def ko seen moomeel, waaye itam fexe ba askan wi yëpp xam li wundu plan Sénégal émergent.
École bii nga xamante ni moom lañ sos tey muy école du PSE dafa nekk lenn rek ci xalaat yi nga xamante ni mooy doxal kuréel gi. Donc kon dañu jàpp ni tey jii école bi cadre la boo xamante ni dina permettre ndaw ñi nga xamante ni dañoo bokk ci kuréel gi ñu leen di former, di leen jàngal, di leen xamal réew nan lañ koy yore, lan mooy taxawaayu nguur gi, lan mooy responsabilité am, lan la président def. Yaakaar naa su leen leeralee loolu lépp ba mu leer ci seen bopp dinañ xam, te suñu demee di wax ak Massamba ak Mademba dinañ xam lan la ñuy wax ak Massamba ak Mademba.
Seydou Guèye di kenn si ñi doon waxtaanee mbir mi di rafetlu bi la initiative.
Waaw, félicité ñuy woote tey jii pour ñu faram fàccee lan mooy PSE. Ci nañ ko indee, ñoom dañu am daara PSE. Daara jooju dañoo bëgg xam lan mooy yuq bi. Ñu ñëw tey nag, comme ñun xaw nañ cee for tuuti, daal di nekk ñetti nit ñoo xam ne ku ci nekk am na yoon bu mu jël. Man la woon, Mounirou Sy ak professeur Djibi Diakhaté. Ñu waxtaan ci wane li nga xam ne mooy yéene président te ñu tàmbali ko gis, mooy fexe ba sunu économie ñu wëlbati ko, orienté ko ci progrès.
Mouvement Macky Perspective 2017 na ma yaatal ay bànqaasam fépp ci biir réew mi ngir rek wane ay réalisation kii di Macky Sall, waaye itam participer ci ñaareelu mandat président Macky Sall.
Codé Ndiaye mu nekkoon ndaw yi APR ak it nañu bëggee fësal liggéeyu président Macky Sall jaarale ko ci plan Sénégal émergent. Ca noonu itam Seydou Guèye yore kàdduk boobile parti dellu siwaat Pape Cheikh ci mbir mu ñu doon waxtaanee. Nee na nag APR joxul benn ultimatum ay allié wam, te it bu ñuy jël dogal dañuy waxtaan ba noppi doog koo jël. Kenn rek du jóge fële ñëw wax lu la neex ci yéenekaay yi. Foofu la ñuy ndar keppee xibaaru 8 waxtu yi.
Mu ngoog, en tout cas lépp loo xam ne jëm na ci ay xibaar dañ ko yaatal.
Toute la journée ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, boulangerie de l'info. Bu ñu ko dee wax, dafa fekk ni fajar gi dara dàqul mburu mu tàng bu génnee ci boulangerie nga koy koyam koyam yi mu mel ni li Alfi di wax croustillant. Alors vous, les infos sur dans Yeewu Leen, elles sont croustillantes, dañoo mel ni mburu mu tàng, moo tax ñu naan c'est la boulangerie de l'information. Merci beaucoup, Mame Fati.